Ngeen jëf. Coowal Yavuz Selim ma ngay bëgg a mujj ci wasalaam. Ubbi leen L'Observateur. Serigne Mbaye Thiam, ministre éducation nationale, nee na pour le moment dañuy xool nu ñuy tegee ab administration provisoire mu seere école Yavuz Selim yi ñu seppi ci loxob turquien yi, mu di association Basket Égitime mi yore gestion bi ak fondation Marif gi ñu war a jox gestion. Ñoom ñëpp la ñu ciy génnee ndéegum tegandeegum fi ab administration provisoire. Li ko waral, L'Obs nañu Serigne Mbaye Thiam nee na mooy dañuy bañ a salfaañe njàng meek njàngale mi, ndax ca Yavuz Selim am na fay parents d'élèves yoo xam ne inscrire nañu seeni doom ba noppi, ña ca des inscrire seeni doom ba fay leen at mi. Moom ministre éducation nationale di Serigne Mbaye Thiam, yéenekaay bi nañu démb la daje ak délégation association parents d'élèves ya ca Yavuz Selim ci teewaayu directeur général administration territoriale bu ministre intérieur. Les Échos nañu état bu Sénégal dafa mel ne ku doyal sëkk ci coowal waxi Yavuz Selim, moo waral muy seet nu mu ca rocceekoo. Tey ji ministre éducation nationale mu di Serigne Mbaye Thiam dina daje waat ak ñi seq yëf yi, ñu yeggale waxtaan wi ñu tàmbali woon démb, xool nu ñuy def ba génn ci jafe-jafe yi. Yoon yi ñu jël nag, yéenekaay bi nee nañu bu ñu ko wàccul, muy fondation Marif di association Baskent Égitime, ñoom ñëpp dañu leen di génnee ci doxalinu Yavuz Selim. Bu ko defee ministère éducation taxawal ab administration boo xam ne dañu koy dénk école Yavuz Selim yi. Journal bi tegal ñu ci ne mbir la moo xam ne bu ñu ko teelu te lijjanti dana romb réew mi, ndax muy administrateur yi di parents d'élèves yi di avocat yi, ñoom ñëpp ci tànki lawal xeex bi ba ci bitim réew ca la ñu taxaw, maanaam internationaliser xeex bi. Oustaz Alioune Sall di kok am na ñetti doom yu jàngee ci Yavuz Selim ni ñu ci biir journal bi damay ñaan nguurug Sénégal mu xalaat bu baax a baax ci misir bi mu jël jëm ci tëj école Yavuz Selim yi. Vox Populi nañu ngir génnee Yavuz Selim ci li mu nekk, fexe ba tàggatémbi gi mu nekk jeex, moo waral état bu Sénégal dellu gannaaw aslëf. Waaye nag la fa ne woon jugu fa, ay takk der yu dul jeex la ñu gis ñoo fees dell ci école ba. Élèves ya jàngee ci école Yavuz Selim ak ñiy liggéey ca l'école ya, ku ca dem takk dere nga fay fekk, dañu lay wàññi. Vox Populi nañu parents d'élèves yi ñu gis démb ci école Yavuz Selim yi naqaru xol dëgg la ñu àndal. Enquête dina kay nañu mbiri école Yavuz Selim yi jaay doole pire moo ci am. Li ñu naan ku man sa morom duma, la raison du plus fort moo am ci école Yavuz Selim yi. Ne ginnaaw 20 at yi mu def ci réew mi, état bu Sénégal tëj na leen démb. Élèves yi nekkee jooyu xol, parents d'élèves yi maire bay futt, école ba jëm ci faatu. Le Quotidien nañu li ñu gis démb ci école Yavuz Selim yi mësee su ko fa gis, kenn mësuta xalaat sax gis ko fa. Ay takk der yu dul jeex ci école ba, ñu gaare seeni pick-up di oto ci buntu ba ne kenn du fa dugg. Bassirou Kébé mi président association parents d'élèves ne ñu ci biir yéenekaay bii di Le Quotidien, état bu Sénégal bëgg lu neex njiitu réewum Turquie di Erdogan moo waral mu sacrifice 3000 xale. La Sénégal nañu état bu Sénégal waxi administration provisoire lay wax ci Yavuz Selim ngir sauver at mi ba élèves yi mën a jàngi ci jàmm ak salaam. Soleil national nañu jàngi ci jàmm ak salaam, atum njàng mu amul jenn jalte-jalte bàyyi ñool-ñool wala jafe-jafe mbay gàllankoor, loole le président Macky Sall bëgg. Démb la ko waxaat ca ndajam levée des couleurs mu di ba ñu màggal raay réew mi ca palais de la République. Meneen Sall mu yéene kay xëye moo di Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru. Le Témoin moo xëy nekk ci moom, xamal ñu ne moom Khalifa Sall ma ca kaso ba, ña daan dem ca kaso ba doon ko seeti, seetlu nañ ni lim bi dafa wàññeeku léegi. Yéenekaay bi di laaj ndax gaañu ñoo dem ba sonn ci dem beeg jàppalante beeg jaabante bi am, ndax ni ñu leen di def mu di taxaw ci parloir ya di wax Xalifa yi dégg, Xalifa di wax ñuy dégg, ndax du loolee moo leen découragé. Ki dul découragé mukk ci mbiri Serigne Saliou Mbacké moom la L'Observateur xëy dalal, Pape Cheikh Ahmadou Amar, ñu gën koo xam ci Cheikh Amar, njiital holding Amar. Ngóob ma ñuy wàcce xel kom 7 fan ci weeru octobre moo waral journaliste yi L'Observateur yi xëy ko seeti, dar ko moom darmanko bi ak i laaj yu bëri. L'homme des affaires bi di Cheikh Amar wax na li mu xalaat ci politique économique bu président Macky Sall, jooy yu rëy yi mu fi jooyoon keroog ca kanamu Serigne Cheikh Saliou. Mu ne li ko taxoon a jooy mooy li ko sëriñ bi wax, ndax yombul di dégg ab sëriñ muy wax ab taalibeem lu ni mel. Serigne Cheikh Saliou dem na ba naan ko dinaa doon ci yow baay, doon ci yow ndey, dox sa digganteeg Serigne Saliou Mbacké. Journaliste yi L'Observateur yi ne ko dégg nañu fan yële ñu génn kii di Moustapha Cissé Lo mu lay xas ak a ŋàññ ak a jéebaane ko tuumaal, looy wax ci loolee? Cheikh Amar ne leen ku ma fekk may tontonteeg Moustapha Cissé Lo, lu may wax waxi Moustapha Cissé Lo taluma ko. Ñu wax ba tey ci leneen lu nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ca Daaru Muxti 6 Baay Faal ñoo fa jàpp benn waay dóor ko ba mu dee.